2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Ba ñu egg kër ga incha Allah.
Ay Juga Dia loo ma waxoon.
Nee la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Dëgg la.
Combat Pokola ak ki gàkku de waxal naa la.
Waaw. Sa Touba, Sa Touba waxal ak man. Sa Touba waxal ak man.
Touba sant Serigne Touba.
Sa Touba waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ndeysaan.
Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikhul Khadim. Billahi
May leen ko waay.
Billahi fi yaa fi ne.
Waaw, may leen ko mu wax tuuti rek.
Sant nañ Serigne Touba baax a baax.
Saa waxoon nga ni combat bi du yàgg.
Sant nañ.
Saa waxoon nga combat bi du yàgg.
Billahi
Fan nga ko tegoon?
billahi wallahi. Jërëjëf. Amin, amin barke Serigne Touba.
Mais saa
Amin, amin barke. Amin barke Serigne Touba. Sant nañ.
saa
Sant nañ bu baax a baax.
Allo Demba War.
Sant nañ bu baax.
Sa Touba.
Sa Touba dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow.
Waxoon naa leen bu lamb ji jàllee.
Saa ma yow ay wax. Kenn du nday yow.
Waxoon naa leen bu lamb ji jàllee góor du ma yab. Barke Serigne Touba. Nit nag boo ko xamul rek xamoo ko.
Waxoon nga ne gure du la yeb. Aha.
Waaye billaay ku ma mus a yab ak lu ma waay mën a wax.
Waaw.
New naa la tey jii la 5.
Aha.
Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi taalaay.
Grand, oh waay, grand bu ko yóbbu waay, grand.
Grand, da nga ne woon Ama Baldé.
Gaaw da ngay gaaw waay, may ñu tuuti gaaw.
Waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon?
Barke Serigne Touba.
Fan nga ko tegoon? Saa
Parce que ci liñ ko yaakaar.
ndeysaan.
Serigne Touba daf ma koo dénk. Man du ma ragal barke Serigne Touba.
Oh,
Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma naafeq.
lu tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb?
Modou. Jërëjëf.
Oh,
Yàlla la. Sant nañ.
mais ko da ngay gaaw.
Sa sama xarit.
Amin barke Serigne Touba.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Barke Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am na lu ma sunu borom may.
Président bi sagal na la.
Déggoo ma de 10 combats grand Iba Kane darajay maam Marema Sey borom daaru nóoree ni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama ci bëre ci xeex.
Day lekk am.
Yow grand xam nga Modou yaa ko yar, yaa ko débuté.
Aha. Aha.
Luy loolu bu dee bëre moo da koy lekk, bu dee xeex bàyyi ko Modou.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Aha. Dëgg la.
Mystique lañ yaakaar.
Aha.
Dama ne xar baax a mën xërëm.
Ah. Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ.
Aha. Takkul woñ.
Mais fuñ fàtte Yàlla rabbi sama waate wa maa
Wallahi. Wallahi.
Baax.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def, indi Modou mu daan.
Lépp Yàlla la.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke lépp Yàlla lii daan
Barke Alxuraan.
Saa lan nga dundee ndam li tey?
Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax.
Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj ñu daan.
Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu tax ñuy gërëm Père de Gaulle, lu xew?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh. Eh, lan la?
Lii daan mbër mi ñëw tuut benn.
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ouais. Ah, Modou Lo, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Ah. Dëgg la.
Ama Baldé,
Aha. Allez.
Modou aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire.
Aha.
Il n'y a pas de divergence.
Aha.
Mieux que Yékini, mieux que tout le monde.
Aha.
Vive Modou!
Bi Modou.
Modou
Lo. Couronne bi nelaw yi na Parcelles.
Wallaay sagu nañ.
Mami Sango.
Yàlla rek a fi nekk. Lu dul Yàlla neen la.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet. Xol yëpp ànd. Sell. Ñu bokk lépp.
Li ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñu ci 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañ li ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Eh Ibrahima, eh Laye Pythagore, looy wax?
Waaw mais jaajëf. Waaw mais Iba kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Wallahi mais comme li ma doon wax rek, xam làmb xam nga lu tax ma ne da nga xam làmb?
Ah, lu tax nga ne dama xam lamb? Waaw,
Dama déglu sa benn interview ak benn waay, nga wax ko loo xamante ni nii ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
waaw. Ah, ah, ah,
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
dëgg la, loolu la,
Yàlla nag moo fi ne, Yàlla may nañu ndam.
dëgg la. Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay làmb, yow yaay làmb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Ma wax la benn affaire.
Ah, waaw.
Ama Baldé dafa respecté wul Modou.
Ah, waaw,
Xamul ku muy bëreel. Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
dëgg la.
Modou moo ko jiitu si làmb.
Waaw, waaw.
Moo ko ëpp physique. Moo ko dàq bëre.
Ah, ah,
Ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
dëgg la.
Mbër pour nga respecté ko, boo ko respecté wul doo ko daan.
Waaw, dëgg la.
En plus li nga gën a trompé, Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom.
Aha, waaw,
Boo xoolee Modou amul lenn lu mu takk, dafa ñëw pour athlète ak Ama.
dëgg la.
Te pare naa moom duma na ko daan na ko.
Wallaay, duma na ko daan na ko.
Pikine, mbëru Pikine duñu daan.
Mbëru Pikine du leen daan.
Mbëru Pikine duñu daan.
Ndeysaan.
Ñoo mën, ñoo ba doole.
Ah, ndeysaan.
Pikine mbër duñu fa daan. Boy Niang moo des.
Boy Niang des.
Foo rek dañ doon foo rek kon dañ kontaan nii rek simplement.
Ah,
Fa leen màggee.
Foo rek si làmb nii foo.
ndeysaan.
Pikine leen màggee jàngee bëre.
Bilaay wallaay.
Aha,
Pikine leen jàngee bëre.
Kii ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego ñun Modou la ñuy topp.
ndeysaan,
Takkul, naanul, diwul.
ndeysaan.
Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom.
Aha, waaw,
Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam.
waaw.
Ñun stress boobu rek lañ amoon.
Aha,
Barke alxuraanu karim, Modou wàccoon naa ñun.
ndeysaan.
Wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes.
Ndeysaan mi ngi noonu di sol yére.
Modou Lo le double roi des arènes.
Ndeysaan ñu naan alhamdulilah.
Wala fair play la, fair play. Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo. Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Dañuy wax nii mais buñ tëjee barrière da ngeen di noppi.
Dégguma.
Waay boy.